Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nekk ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Ñu nekk ci Urasul Hidayati wal Irada, ñu ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu ñu nekk ci Xum TV bi, ñoo ngi nuyu ñu nekk ci naka laati Touba xawma naka TV, sëñ ki ñuy dàkkente de sëñ Fallu, xamatuma ko. Ñoo ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci Ahlul Bayti TV, bàyyiwuñu kenn koo xam ne yaa ngi yore ab site internet te suñuy wax di fa jaar. Ñu ngi nuyu Mam Dam Ahlul Bayti, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasukaayu xibaar yi ci réew mi, yi nekk ci tasukaay yu mag yi ak ñi nekk ci tasukaay yu ndaw yi. Ñoo ngi gërëm ñëpp itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasum xew-xew yi nekk ci réew mi. Gone yi, yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax léegi kenn defatul te yéen leen tax a nekk ay nit, kenn nelawatul ndax yéen a tax ñëpp yeewu. Dëgg la, deesul politiser mbooloo muy jàngale diine comme na ma ko daan waxee, waaye nag du tere saa yu événement jotee boo xam ne ay yëngutu la rek, du ñàkk luñ ca waxtaane. Keneen ku ca am sa xalaat it man ko caa wax, ndax noonu lañ daan doxee. Tolloo nañ fi ay jamono réew mi tàmbali woon di yëngutu, yëngutu boobee ñu di ko dàkkaafu, gars yi di dëjël dëgërante bopp, ñu di ko dàkkaafu, gars yi di dëgërante bopp ba ay nit déjà. Yëngatu bi itam bi muy laata ñëw ñoo ngi koy dàkkaafu jamono ju nekk, di dàkkaafu kilifa yi diine yi, di dànkaafu gouvernement bi, di dànkaafu population Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi di leen dànkaafu jamono ju nekk. Loolee ñu nekkoon nag ba léegi ñun ca loolu la ñu nekk, ca loolu la ñuy continuer, ndax dañoo joboote Sénégal gépp, ñëpp yem ci ñun. Kon kenn ku nekk la may jàmm, di la may mucc, di la may wér, di la may wërsëg, di la may aafiya. Loola lañ lay ñaanal, te loola lañ lay yéene, te loola lañ lay digal, duñ la digal leneen lu dul loola. Yonent bi maanaam alxaqu fawqa al quwwa wal ummatu fawqa al ukuma, masoon nañ ko fee def ca jamono jooje loolee xewee te coow la amoon. Ma di ko baamuwaat tey di ko wax te sëñ am sa nañ ko tas ci ñëpp, na ko ñëpp dégg. Alxaqu fawqa al quwwa wal ummatu fawqa al ukuma, dëgg moo man doole tey aw askan moo ilif ak nguur. Boo amut aw askan, amoom réew, amoo territoire, amoo mbooloo mu ca nekk, doo am buur. Te boo wut buur it ca biir ñooña nga koy tànn, doo ko tànn ci ñeneen. Kon képp koo xam ne saw askan ànd nañu dajaloo ba tànn la, teg la ci seen kanam, la nga dige woon ak ñoom ba ñu tànn la, danga caa war a continuer boo dee gor. Ñaareel ba itam fa nga war a yem, bu yeggee nanga fa yem. Ñetteel ba itam bu jël say àq ba mu jeex nga jël seen àq boole say àq téeku. La ñu sañ na nga leen ko bàyyee, ñoom itam la nga sañ ñu bàyyee la ko su jàmm bëggee am. Ngeen bàyyi sacrifice bi ngeen di sacrifice doomi aadama yi, di sacrifice sénégalais yi. Ndax policier bi boo ko nee demal dóor ñee bu ñu fi waxee, te ñooñu am sañ-sañ wax, ñooñu ne il faut daanu fi wax, ñee ne du ngeen fi wax. Police bi moom bu xamee ne nekku nguur gi nekku ci dëgg, du mën a woon ginnaaw nguur gi, waaye su boobaa mu dem def ko ci bon gré mal gré, ci loo xam ne lii du ko neex. Population bi itam buñ leen bëggee forcer ci loo xam ne seen àq la ñu bëgg leen koo xañ, bu demee ba metti day mujj ñuul bëtiku jàmmaarloog ñeen ko bëgg a xañ, ñu nekk reyante ñoom. Te ka tax ngeen di reyante nag ma nga ca climatiseur ya jaaxaan mbaa ma nga bitim réew di déglu laaj nu gaa yi def. Kon sénégalais yi da ngeen di yeewu, ndax yeewu dafa jot. Bu yeewu jotee da ngeen a war a yeewu. Policiers yi ay mbubb ak tubéy ak daal doon ngeen waroog nit ñi, gendarme yi ay mbubb ak tubéy ak daal rek ngeen waroog nit ñi. Kenn ku ci nekk boo wàccee ci mbooloo, boo doxee bala ngaa loo ñi téeméeri nit gis fa ko bokkal dara. Kon nañuy sàmm mbokk googu, tey sàmm réew mi ñu bokk, di sàmm diine ci ñu bokk, di sàmm askan wi ñu bokk. Population Sénégal warut a bokk ci seen ak ndof ngeen egg ci jël ay yet di dóor seen doom yoo xam ne yéen a leen dugaloon école ñuy jàng, ngeen dem ba mujj ñu génn ci école ba dem def formation, dikk nekk ay soldat, mbaa ñu dikk nekk ay policier, mbaa ñu dikk nekk ay gendarme, ba ñuy solu di waat ne yéen la ñuy aar, ngeen dem fa ba fa yet di leen dóor. Loolu policier borom homme de tenue war naa xalaat loolu. Waaye yow mi nga xam ne yaay sénégalais bi itam war ngaa xalaat ne waa ji nga jàkkaarloo fa bi yet di ko dóor, di ko dóor ay xeer di toj ay boppam, yow bu sima ko ba sol dara ngeen day jàkk ji mënutoo koo xamee yaag moom benn ngeen. Boo demee sa doomu bàjjenay jabaram wala sa doomu nijaay, ba tax na Ngeen sóoraale li leen boole. Tubaab moo fi ëpp ay pexe, waaye fexe ba fàttaloonu suñu bopp, gëm loolu boppam, bàyyiloonu suñuy aada, gëm loolu ay aadaam, bàyyiloonu suñuy culture, gëm loolu seeni culture ñoom. Bu ñu waxee ñoo ne c'est la loi, te loi ay nit a ko tëral, te nit ñooñu koy tëral dañuy naax, dañuy fàtte, dañuy juum, dañuy jaawale, dañuy fonk seen bopp ba gënal ba doxal sama bopp moo la gënal du bañ naa la. Loolu yooyu tëralin bu ñu ko dee tëral tudde ko ay atte itam, yow homme de loi bi buñ la joxee ndigal, seetal ba xam ndax ndigal lii ñu la jox yenu na maanaa wala déet. Yow mi nga xam ne itam yaa bokk ci population bi, yow itam na nga xam ne kii nga jàkkaar lool daf laa war a aar, yow tamit da nga koo war a aar, daf laa war a musal, yow tamit da nga koo war a musal. Ndax yéen ñaar yéen a bokk réew mi, bu neexee yéen a ngi fi, bu naqaree yéen a ngi fi. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii bu neexee ñi ngi fi, bu naqaree daw nañu jël seen roplaan ne meng dem seen yoon di laaj dafa xew ba jàmm di am ñuy door a ñëw. Loolu nag bu amee dëgg dëgg dëgg, ñi takk der di wàcc ci terrain bi ak ñañ fay fekk war nañoo mën a waxtaan. Bu buur ne gendarme demal dóor population bi, ñu ne ana buur, ñu ne buur daw na. Waaye ma ne tàngal leen ataaya naan, jënd seen glace def ko ci njarum sow naan te def li ngeen bëgg a def. Koo xam ne bu jàmm amee mu làngale, bu ay amee mu dawkat. Yéen ñi nga xam ne bu daay tàkkee yéen a ngi ci safara bi, bu fayee yéen a ngi ci. Yéen a war a waxtaan te xam ne ay doomi ndey ki bàyyi ngeen, ay mbokk ngeen. Mboolem ñi nekk ci nguur gi te yor ay tenue, sol ay dàll di policier ki ay gendarmerie, nañ xam ne ci biir dëkk bi la ñuy juddoo, te bu ñuy dellu si dëkk bi la ñuy dellu si. Yéen ñi daje homme de tenue yi ci biir manifestation yi tamit, na ngeen xam ne ñi ngeen jàkkaarloo seen i doomi ndey ak seen i baay ak seen i mbokk lañ. Kenn ku ci nekk am na loo bokk ak moom, soo ko reyee suuli kayit sa mbokk nga suuli. Ka tax nga di ko rey moom dana mucc, moom itam kazalika naka noonu. Bu la dóoree bal nga tëdd ci suuf, ka tax mu di la dóor bal dana mucc. Ah, ruuga topp ko jëm yow mal xiyaam, te kooku nga ñem nekku ci moom ak nguuram la mu am ak nguuram a ko intéressé ak lu ko musal ki jabaram ak ki doomam ak ki bokkam ak ñam àndal, waaye ku ca bokkul bokkoo ca. Loolu su ngeen ko xamee rek da ngeen mën a defar seen diggante ba li ngeen bëgg ngeen am ko. Dafa am ay maanaam ay liberté yoo xam ne daanaa ko lim par benn par benn, waaye tey sax duma lim lépp. Waaye dafa am liberté yoo xam ne c'est universel, nit ñi ñëpp ñoo ko bokk wate ba signé ko ne sañ nañu ko. Nit ku nekk xuriyatu tafkirul ilmi sañ na ko, maanaam jàng ba am xam-xam wax saw gisin ne lii laa gis, sañ na ko ci réew ma nga dëkk. Nit ku nekk xuriyatul aqida am nga ko, am sa diine, la sa diine santaane nga gëm ko ne ca, la sa diine tere nga bàyyi ko, am sa pas-pas sa bopp, am loo gëm, am ci mboolum diine moo bokk, kenn ku nekk sañ na ko. La ca topp moo di xuriyatu taabiri ra'yi, nga am sa xalaat taxaw di ko wax, loolu nit ku nekk sañ na ko. La ca topp mu xuriyatu shakwa, nga am la naqari nga ñaxtu ko ne nangam d'accord ma ci, taxaw fañ koy waxee wax ko fa, kenn ku nekk tamit sañ na loolu. Xuriyatu taalim, kenn ku nekk am nga droit ci ñu jàngal la la nga bëgg a jàng. Lii bokk na ci liberté yi nga xam ne liberté universelle la, Nations Unies ñoo ko signé, àddina bi yëpp ñoo ci ànd. Léegi nag constitution yi ñuy bind, maanaam constitution yi ñuy bind ci réew yi, ñu ngi ko tër ci yii. Ginnaaw ñu ngi ko tër ci yii rek, te ku fi judd, ku fi ñëw ñaara l'homme de 19 mars, gardien de la constitution, nangam nangam. Loolu ñu lay waxal nit ñi di ko dégg, yow it na nga ko jëfee ba nit ñi xam ne loolu mooy dëgg ci yow. Buñ la jiitalee ci am réew, droit yooyu nga xam ne yow yaa ko signé, waroo ko bafouer. Ñaareel ba, homme de tenue yi ngay jël di leen yebal ne leen dem leen ngeen violer loi yoo xam ne dañ ko signé ci Nations Unies, ñëpp sañ ko, muy seeni sañ-sañ. Loolu itam na ngeen koy seet. Di leen am kersawaay, di leen ruus, di leen am ak nawle. Ñuul te tax te ne ñuul tax te doon ab dof, ñuul te tax te ji koy dof, ñuul ak gàtt karaw taxul nit ki ñàkk xam-xam mbaa xel. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Walaysa yujibu sawadul jismi shafaatal fata wa suu alfami. Walaysa yujibu sawadul jismi shafaatal fata wa suu alfami. Sëñ Tuubaa nee na gàtt karaw, ñuul der, waaye warta mën a tax nga nekk ab dof. Man maanaam munta egg ci nga ñàkk dégg jamono. Ku dégg jamono, lu jamono laaj danga ko koy jox.
Policiers yi na ngeen civilisé, continuer ci seen jikko ji rafet ji nga xam ne moom lañ xamoon ci ab sénégalais. Yéen sénégalais yi na ngeen civilisé, continuer ci seen jikko ji rafet ji nga xam ne moom lañ xamoon ab sénégalais. Bu la buur yebalee ne demal dóor gaayee, boo demee waxtaanal ak ñoom. Yow itam boo demee bëgg a def manifestation, ndawal buur dikk woon ko ne man du ma gaynde, du ma faddaate, du ma xaañ, du ma xaañ sa bopp, du ma la dóor, du ma la xus, du ma la xuloo, du ma saaga ak yow. May ma rek délai ma def li may def te dem. Su ngeen dajee tee ci ab dajewukaay wax seen soxla ba noppi, di naan ay mbuus di fa sànni lu ne ngeen di ko def. Su ngeen nappee bay dem na ngeen obligé waat daal di for mbalit ma ngeen fa def ba mu set wecc ngeen yóbbu ko. Na ngeen nekk nit ñu honnête, na ngeen nekk nit ñu civilisé. Sëñ Tuubaa de loolu ci loolu la ñu woo. Xel ñuul du tax nga ñàkk ko. Loolu daal jamono ji nekk ñoo ngi leen koy fàttali. Na ngeen def seenu démonstration wu de force ci jàmm. Li ngeen di laaj na ngeen ko laaj ci jàmm. Policiers yi nañ leen garder ngeen def ko ci jàmm. Date bi leen préfet jox na ngeen ko respecté. Bu date bi jeexee na ngeen dem ñibbi. Te bu ngeen dee wax na ngeen wax ci civilisation, na ngeen wax ci wax ju rafet. Bu leen wax wax ju ñaaw, bu leen xaste, bu leen saagawaate, bu leen wax lu tax kenn di mer, bu kenn jam nit ci aw askanam, bu kenn def dara. Wax leen li ngeen bëgg a wax, liibar ngeen ci wax ko. Su ngeen noppee nag waxtu wa leen buur jot jox bu jotee ngeen dem seen yoon. Ñii gàmmoo nag ak ñiy raas déem bokkuñu. Mbooloo moo gis am na fa ñu fay gàmmo, mbooloo moo gis am na ñu fay raas déem. Mbooloo bu ñu jógee ndax leen tax leen a jóg, dañuy natt la ñu tax a jóg, ne nangam lii kat moo nu tax a jóg, buñ ko defee dem, wala nangam lii moo nu tax a jóg, buñ ko waxee dem. Waaye nag soo bëggee foo joxoñ jant fenk fa, boo xëyee na nga joxoñ ci penk bi. Wax naa leen ba tàyyi ne leen buur boo ko falee mu def prêtement de serment lañ ko wax xawma, giñ ne dinaa falu nangami at liggéeyal leen li ma digge woon ak yéen, bu nangami at yooyu jeexee ma wàcc. Nga ne ko waaw, mu waat ba noppi bàyyi ko nag ba waxtu wa mu waroon a wàcc jot. Maanaam balaa Sénégal a jóg di wax ne diw dañuy dem génne ko ci palais ci force, génne ko ci palais na xaj bu dugg ci jàkka, dañuy nekk ba diw mandaam jeex, la ko constitution ba may jeex, mu bëgg koo wëlbati. Su boobaa nag ilimaan yaag, ustaas yaag, sëriñ yaag, ñépp war a mabb, police baag, gendarmerie baag, ñépp ak soldat yi war a mabb ne koy xëy nun nooy waa Sénégal, noo la jiitaloon ci sunu kanam, dañoo digge woon ak yow, liñ diggoon ak yow jeex na, da nga fi jóg. Su boobaa dana fi jóg ci jàmm te kenn du xaañu, xat du damm. Xanaa xamoo ne président bu ñu mee jàkkaarloog population bi di nanga santeeg ñoom, police ak gendarmerie bi ak soldat yi ñoo nekk ci wetam. Soldat yi itam ay nit ngeen, police ay nit ngeen, gendarmerie ay nit ngeen, amu ci kenn koo xam ne grade bi Macky Sall takk di moom réew mi dafa laa jomb, du ci xam-xam bu mu leen ëppale, du xel mu leen ëppale, du ngor gu mu leen ëppale, sens la ak ngeen bàyyee ko seen place. Ndax démocratie li muy tekki mooy lu ñëpp bokk dajaloo, kenn ku ne am sa wàll, nga bàyyi sa wàll, ñu boole lépp jox kenn ne ko doxalal nu ci nii waxtu sàngam ba waxtu sàngam nga jox keneen. Loolu koy wax dëgg Yàlla yomb na su fekkente ni sàmmonte nañu ak àq yi nga xam ne moom la démocratie tëral. Démocratie maanaam ak l'islam, waaye nag booy woote di woote démocratie, soo faloo bëgg a def dem ak say gaay ne da ngay jaay doole, ah soldat bi def ba doo poral bëgg la cee fekk, boo waxee ñu ne c'est la loi, c'est pas la loi moom, déedéet. Soldat su fekkee ni buur dafa falu ne ñaari mandat laa war a toog wàcc, ñaari mandat jox mu bëgg a tappale, bu la nee c'est la loi nga ne ko c'est pas la loi monsieur le président, la loi kay mooy soo toogee ñaari yoon nag wàcc yow tamit. Loolu su ngeen ko defee rek jàmm ne ñooy. Doole ji ngeen yor yéen soldats yi ak policiers yi ak gendarmerie yi, bu fekkente ni nguur gi bëgg na ko jëfandikoo ci seen bànneexu bakkan ñoom ak seen bëgg-bëggi bopp ci loo xam ne teguñu ko ci yoon, yéen tamit war ngeen a am xelam ne ko hey, noo la faloon kat, ñun nooy waa Sénégal, te Sénégal jàmm lañ ci bëgg. Waaye ne wéng kum ci penc mi di reyante, homme de tenue yi di reyante ak civil yi ngir seytaan rajim soo xam ne intérêt dong moo ko intéressé. Bu jàmm amee mu toog, bu jàmm amul mu wax caayam waga si dàllam ne fes dem ba fuñ ko déggee mu nëbbutu fa. Loolu nit kuy xalaat doo ko def. Politiciens yi bu ñu leen yóbbeeti ay musiba, réew moo dégg mu tàkk ci àddina, waa réew ma daje di reyante, La tax ñuy reyante ca politiciens yi la jóge, waaye jógewul ca waa réew ma. Te politiciens yi seen intérêt dong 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 moo leen tax a jóg. Leneen lu dul seen intérêt du leen tax a jóg. Bu réew mi amee jàmm ñu toog feeg yéen di màbbi alal ji di ko yóbbu, di ko naat, di séddale seen i jabar ak seen i doom, di leen jaay maanaa, di réeli biir, di ñoo di ay karawaat. Su jàmm jeexee nag ngeen di reyante, dañuy naaw roppalaan bàyyi leen fi dem seen yoon. Kon jàmmoo leen te jàmmal waa réew mi, ngeen bokk déggoo ci li leen arrangé, te xam ne kat président nga ca la ko arrangé, premier ministre nga ci la ko arrangé, président assemblée nationale nga ci la ko arrangé. Ñoo ngi gobbi alal di dugal ci banque yi, waxuma leen ñoom ci seen bopp, waxuma seen i doom, waaye seen sëti doom yi sax fas ñu yéene ñu wala kaana. Yéen ñii di takk ay der nag, ñu leen di fay ay payoor yoo xam ne mënul sax a faj seen aajo, sàkkantuma seen aajo jabar. Kenn ku ci wàcc ab liggéey ñu summi la, maanaam nga retraité, bala ngaa dem 3 weer 4 weer da ngay wër di débatoo ko ñaan dépense. Loolu nag su ngeen ko xamee war ngeen a xalaat ne ginnaaw yéen ci souffrir dong ngeen nar a dëkk, nu ànd di souffrir, ñoom ñu nekk ci seen nguur ak seen yaataanu beeg seen ndaataa talax ak seen olala, yéen ngeen wàcc ci mbedd mi tojante bopp ak rajax rajaxi. Loolu ak ndof mënu ko wees. Ñii manifester nañu manifester, ñii garde jàmm nañ garde jàmm, ñii manifester nañ wax jàmm te di ko def, bu waxtu wa jotee ñu tasaaroo te dem ñibbi. Man de loolu laa leen di sant, duma leen sant leneen. Leen rek tax nag ma aalo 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 ba sama tension bëgg a jóg, mooy ma xool ci tëli bi policier ngàbb liif di dóor ab sénégalais, sénégalais ngàbb ay doj di sànni ay policier, ñu sànni ay lacrymogène di daw di daanoo ko jóg di xëlëf xëlëf yi, toji oto, taali punu, yàq këri jàmbur, dagg tali bi, yàqal nit ñi seen liggéey. Macky Sall jaaxaan ca palais mbaa mu naa ropplaanam dem, premier ministre nga ca palais jaaxaan, ministre de l'intérieur nga ca bureau jaaxaan, climatiseur yi di leen upp, la leen neex la ñuy lekk, la leen naan, la leen neex la ñuy naan, lu leen neex la ñuy sol, seeni kees fees jël, seeni poos fees, seeni lex na xubb, ñu nekk ci jàmm ak salaam, yéen ngeen nekk ci mbedd mi di dang dangi sama ndaay ay mbaam. Loolu bu leen ko def, nekk leen ay nit. Àddina yëpp nekk nañ nit, Sénégalais yi doon leen ay nit, àddina yëpp nekk nañ ay nit. Ba léegi yéen a fi des nekk ci ndof, ndof dafa xewi. La ma doon wax démb ak bëkk démb ba tey ca laay continuer. Dégg naa ko def acte boo xam ne waxoon naa ko ca mars bu njëkk ba. Damaa waxoon ne jënd leen ndox ba mu doy te naan ba seen biir fees, ngeen jox policiers yi ñu naan ba seen biir fees. Bu leen leen saaga, bu leen leen xas, bu leen leen dawloo, ndax ñoom itam dëgg dëgg sax am na ci ñoo xam ne ay padeq lañu, am ci ñoo xam ne ay jeunes lañu naam, waaye am na ci ñoo xam ne dëgg dëgg te néew ñu Macky. Te xam naa ne Macky moom bu dàqee jotee du dootu ci bokk. Am na ci policiers yi ñu mënta dàqante, yéen ay gone ngeen, da ngeen leen di ormal te xam ne ñoo di seen i papa. Bu école tijjee da ngay gis papa bu si wélo ŋàbb doomam yóbbu ko ci école ba bind ko, daal di dem ñibbi. Ca suba nga fekk ko mu taxaw ci télé bi yoru te ni policier nekk ab policier démb ab civil la woon. Bu ñu noddee jàkka àjjuma jot da ngay gis ko sol ay jàllaabeem dikk di julli, nga gis ko mu moog yéen ngeen nekk benn. Boo xëyaatee ci suba nga gis ko mu sol ay gojaas yu ñuul, takk der dem ca tali ba taxaw, waaye taxawu fa ngir boppam, dafa taxaw ngir sa jàmm ak sa jàmm njaboot. Loolu su ngeen ko xamee rek seen jàmm seen jàmm dana wàcc. Policiers yi ñoo fi gën a sonn, bu deewoo jotee ñooy deewoo te amu ci kenn ku denc 50 millions sàkkantuma milliards. Politiciens yi ngi sol seen kees yi xaalis yi ba mu fees del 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 del. Policiers yi ñu ngi dox ñi ko ci gis mu ngi ñiikar ñiikar ngir bugg a dee. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Li ñuy sonn kenn fayut leen lu ko jar. Ba noppi nag teg seen ne leen c'est la loi, ci loi bi ngeen di wéy. Dégg nga, kenn ku ci doon député mën ngaa rangale 30 policier fay leen weer te nga te nga def sa dépense. Te yow foo tollu climatiseur ngi lay upp. Policier bi boo génnee fi rek fekk leen ci naaj bi ñu taxaw, amul naaj na, amul sedd na, saloo sol daldi diima, saloo sol ay marakis, ay daldi gojaas yu ñu kekk ki der yu takk boobu ne kekk, moom ngay xëy di ko kaatar kaatar yi ba jant bi soo te neexut, mais dañ koy def ngir lan? Ngir jëmm réew mi moo tax. Kon na ngeen leen jàpp, fonk leen, di leen jàppale. Yéen policiers yi itam jàpp leen seen askan wi te fonk ko te yërëm leen te di leen jàppale, te xam ne nit ñi dañoo sonn bay bëgg a dee, nit ñi dañoo sonn bay bëgg a dee, nit ñi dañoo sonn bay bëgg a dee, nit ñi dañoo sonn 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 bay bëgg a dee. Nescafé bu doon jar 5 dërëm sax léegi 20 dërëm lay jar.
Lépp yokk nañ ko, lépp lañu yokk. Wala kaanaloo population bi ba egg ci kuñ ci ne bourse familiale rek da ngay tëgg ay tama ne ah bourse familiale, ah seer bi dañu jox ma 25 000. Loolu njaam sax da ko njaam sax moo ko raw saay. Ah wëlbati Sénégal yëpp def leen ay doom yi may ma, kenn ku nekk wékk aajoom ci yow. Te suñu maam yi xamuñu woon lool de. Sàqam juróom mbaa moom juróom ñaar mu ñu semm ak gétt ak nag lañ xamoon ak làkkam ñambi, jaaxaan ci sa buntu kër am sa jàmm, di lekk sa laaxum malik ak sa cere ak sa cere meew, sa sàqam sëb nga somp ko semb sa sàqam dugub, jàmm na ñooy. Maam yi ñooñu ëppoon jàmm fuuf. Léegi ñun amuñu jàmm, waaye dañoo soppi ay jaam. Amuñu jàmm fi mu dañoo soppi ay jaam. Sénégal boo duggee ci biir réew mi amuñu dara dara dara, dañoo wow kongu kongu, koo ci gis muy sol ay dàll dabb daax ay ŋaamam ne ŋang ŋangaral. Kenn ku ci nekk yaa ngi naan man de buñ ma boole woon ci bourse familiale bi sax ma sant. Maanaam ñëpp soppaliku nañ doon ay doomi may ma, gell war gi di kenn dong di wër di maye, te bëkk démb la daan ñaan ni ñëpp. Nañ leen seetantal mbir mi, nañ leen seetantal mbir mi, yërëmante leen, jàmmoo leen, wax leen jàmm mbaa ngeen noppi. Allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siratil mustaqim. Yàlla nee na man ci kër ak jàmm laay woote, waaye ku ma soob laay jubal. Ginnaaw Yàlla ci kër ak jàmm lay woote nag, te mënoon naa riddil ngelaw loo xam ne day maasale taaxi Ndakaaru, yéen ñëpp ngeen yem fa fay tey, te defu ko. May na leen jàmm, jàmmal na leen, kon da ngeen di jàmmoo te mayante jàmm, te xam ne yéen seenu jàmmoo moo di jàmmi réew mi. Ñii tax nag aw ay di am lu ay metti metti duñ ci bokk, dañuy dem ba reyante ba jàll ñu door a dikk, mbaa bu reyante bi mettee ñu teggee yu faf ne seenam réew a ngoog, man jàmm laay wut. Bakkan jàmm la bëgg, wolof moo ko wax. Kon Yàlla nu Yàlla boole may jàmm. La ca topp itam mooy la ma daan fàttali rek, man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa min um. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yitte doomu aadama yi ku ko yittewoowul bokkoo ci ñoom. Waaw, damay faral di wax ne buur bu toll ni Allahu rabbul alamin, moom àddina ak alaxira, di borom jaam ñi bind leen, sañ ci ñoom lu ne, bu tëralee ab luwaa nga ñëw violé ko ba noppi nit gëmloo ne ne mën na laa caa musal, te luwaa buur bii nga xam ne day lekk ceeb ni yow, boo ko violé mu ne la nuus ne la ràpp, kooka taxaw ne ca jàkk mënu ca dara. Boo amul leçon boobu jaratoo jàngale Alxuraan, jaratoo waaraate, jaratoo def dara, ndax yow amoo xel, amoo xelaat. Man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa min um. Képp ku ci digg di spirituel te bu réew mi jaxasooyee nit ñi sonn ba daanaka dee des ci ñoom, yërëmoo leen, yëkkatiwoo sa kàddu, wax lu woyofal seeni coono ak seeni tolof tolof, ndax bis bu nekk yaa ngi gën a seere seen tur, di gën a laaj xaalis, di dajale, di dugal ci banque ka waññi ay milliards. War ngaa seet sa bopp wax yow yaay kan. Sénégal gii ñuy fayee bourse familiale ndax ay nit ñàkk, as gor war na fay la su tudd milliards nit ñi di ko dégg. Sàkkantuma nag milliards yoo xam ne da nga ko sàcc ci buur, denc ko ci sa kër, bañ di ca sàcc ay 80 ki 800 millions ba nit ñi di ko coow. Jëkkut, jaaduwut, rafetut. Gor su xëy raxasi ndabam dëpp tegale ko, amul lu mu lekk, yow nga tegale ay sibaari xaalis ci sa kër, te xaalis ba da nga koo sàcc, sàcc wàllam, sàcc wàllu moroomam, teg ko ci sa kër. Nit ki nag bu demee ba bëgg a jël sa bakkan, na nga ko ko jox ci ngor te bu ko ko jox ci ak njaam. Su fekkente ni nit ki nar na laa souffrir loo, nar laa xiifloo, nar laa wala kanaloo ba nga xëy dee ci sa kooblal, da ngay dem ne ko ginnaaw dee munta ñàkk, rey ma, mbax ji yem fii. Soo ma reyee gàddu sama bakkaar, ma dem àllaaxira, dem àjjana xaar la, boo dikkee nga dem safara. Waaye taqaafuuna al mawt wala mawtu xayrun lakum min al fitna la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bañ nag dañ ko fekk fii ci Sénégal, taxaw lank bañ, fii la fekk baax. Sénégal dafa am lu ñu baaxoo loo xam ne boo toppee seen histoire di nga xam ne Sénégalais yi lii lañu baaxoo. Sénégal ba muy Sénégal ba léegi, jamono juñ demee ba mu metti ba metti, Xale yi ñooy wàcc ci terrain bi fajal ko seen bopp. Te loolu dinaa ci joxe ay firnde yu leer nañ ba ngeen xam ne Sénégal ba muy Sénégal ba léegi, saa ñu demee ba bëgg a teg jéeg nit ñi aw tund, xale yi ñooy wàcc ci terrain bi fajal ko seen bopp. Culture boobu nga xam ne nag doon nañ ko ci suñuy maam, muy fu bëti mag ñi xonq xale yi taxaw fajal faj ko, dafa war a continuer ndax mooy suñu jàmm. Ndax nit ku nekk la dal am xelam moo koy may aw yaram, te jubbu bi la buur wate woon xame woon, saa yoo ko watee buur fakk la. Sénégal jamono joo xamee ne dem nañu ba mbir mi bëgg a jàdd yoon, ay gone taxaw tegaat ko ci yoon. Na ngeen ko tàmbalee nag ci empire du Ghana ba ci Ablaye Wade, la ko dalee ci empire du Ghana jàpp ci Siin Ghana ba ci Ablaye Wade mi fi mujj ñëw. Saa yu réew mi naree tege ci yoon wudul aw yoon, gone yi ñooy taxaw reyante ko ba mu ba tegaat ko ci yoon. Te li gën a yéeme mooy jamono ju nekk loolu si am day nekk ci diggante ñaari jëmm, day nekk ci guide spirituel ak temporel. Njaajaan Njaay nag dafa boole woon ñaar yëpp, ndax ab jullit la woon bu jàngal xam ba mokkal ko doon boroom xam-xam, mu boole spirituel ak temporel. Ba empire di Ghana daanoo, nga xam ne nekkatul, ñu xaaj ñaar, ñii dem Mali def fa seen fi bopp, ñii def Sénégal. Empire di Jolof Njaajaan moo ko formé, te boobu aw waxambaane la. Booba jamono it boroom xam-xam yi diine yi sant Gay ñoo ko doon jàppale. Bi ñu demee ba Jolof bew di laaj ay galak ba mbir mi jaadootul, sëriñ bi tudd Tafsir Amari Buubu Ja mu jóge ca Ayra Laawo ci Fuuta Tooro, moo dikk fii ci Kajoor, gemb fi xale bu ndaw buñ ko tudde woon muy Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone ànd ak i moroomam ne ko am 40 at boo tegalee doo ci bokk, 18 ans ba 40 ans daal laa soxla. Gone yi ñoo gemboo fii dem Jolof, reyante ba rey buur ba Jolof, moom seen indépendant del siwaat génn mag ñi ci ak njaam. Bu tubaab bi li tële réew mi rey ñëpp ñu amoon doole ba yaakaar ne am na li mu bëgg, benn xale bu góor ci jëmm bu toll ci 33 ans, ñu tudd ko, ñu di ko wax Cheikhul Khadim, moo jàkkaarloo ak moom, làq population bi ci ginnaawam ne ko man nag yow la, mënuma la fee teree nekk, waaye doo fi mën a jële diine. Nekk na fi ba jóge fi dem yoonam moom tubaab bi, diine des fi, te dogal ko nag Cheikhul Khadim diine du fi des. Kon doon nañ ko raaf, loolu ñuy wax mbaa diine naq sax nag moo fi nekk. Yaa ngi dégg Abdoulaye Wade 27 la woote, ña juddu woon màgg taxaw ne ko nag tey dañ lay teg ci force, dañ lay teg ci force. Waaye xale yi yaakaar yi mag ñi ci yéen la nekk. Ginnaaw yaakaar yi mag ñi ci yéen la nekk nag, te yéen buñ demee ci gendarmerie nationale yéen a fa nekk, ay paa nekkuñu fa. Buñ demee ci police nationale yéen a fa nekk, ay paa nekkuñu fa. Buñ demee ci brigade intervention mobile yéen a fa nekk, ay paa nekkuñu fa. Buñ demee ci mbedd mi yéen a fi nekk di sànni ay xeer. Bu leen dof, bu leen dof, bu leen dof laa wax nii. Jeunesse sénégalais bu leen jàkkaarloo di reyante, du yoon, rafetul, jëkkul, jaaduwul. Su ngeen defee itam am ngeen ay baay yu nekk nit ñu leen mën a xelal. Yow mi sol tani bi toll ci 30 ans, yàgg ki taxaw ci tali bi toll ci 30 ans, yéen a bokk Sénégal. Te xanaa mag mu bëgg jàmm du boolee gone yi reyante. Su fekkee xale yi dañoo taxaw ci tali bi ak seen i daj ak seen i yet, nekk ay xale yu góor, police bi dikk taxaw ci tali bi ak seen i grenade ak seen i fetal, nekk ay xale yu góor, ñuy reyante ñoom jeunes yi ngir à cause de paa yi. Yéen jeunes yi du ngeen xalaat, da ngeen war a xalaat nag. Buñ leen mënee teg ñun ci yoonu njub ak jàmm, ngeen ànd ceeg ñun, réew mi dox. Bu fekkee nag am na certains pas yoo xam ne dañoo bëgg gis seen intérêt ba tax ñu bëgg sacrificer seeni life ngir ñoom, ngeen xalaatal seen bopp. Police bi xalaatal, gendarme bi xalaatal, brigade intervention mobile bi xalaatal, waaye yow mi nekk ci mbedd mi itam yor ay say xeer xalaatal. Ren tey jii daal def leen seen démonstration comme ni mu waree ba mu yegg, ngeen dem ci jàmm. Te nag bu leen fa indi ay bêtises, Bu leen fa yóbbu ay sànni xeer, bu leen fa taal ay pënu, bu leen yàq réew mi, ndax seen réew la. Yàq réew mi amul njëriñ, ndax bu baaxee yéen la, su bonee yéen a. Gaa yi ci kaw moom wàcce duñ ko def, teggee yu rek. Ku ci wàcce dootoo ko gis de, ndax dootu la nawloo. Nit ki bu fekkente nawloo wula dootu xam nga dafa maanaam ku ci xase yéeg li tax dootoo mën a nekk fii. Ku ci xase yéeg da nga naa su ma jegee ñëpp wàcc tali bi, su may wax ñëpp noppi, maanaam rythme boobu ngay indi moom nga dul mën a continuer. Ba wàccee doonu baadoolo, boo demee ci ngénte ba waxee ñu weddi la, ko saaga mu fayu. Su boobaa nga dem fa ko la kenn xamewut nga toog fa ngir da ngaa bëgg a dund sa dund googu mu continuer, te dund ak buur mun te wéy. Saa yu foqee rek nga doon baadoolo la yem ak ñëpp. Bu ko nit ñi xamee woon noonu kon daañu noppalu. Jàmm daal lañ bëgg ci réew mi te moom lañ leen di ñaan. Am na ay paroles yu may dégg ànduma ci. Paroles yi may dégg te ànduma ci mooy nan dem palais génne fa buur. Danañ ko def eggaguñ ca, te su boobaa da ngeen ma gis, da ngeen gis keneen, waaye daal jotagut nag. Ginnaaw jotagul nag wala guñ koo mën a def. Dafa dem dañuy egg foo xam ne bu boobaa bu ñëpp wàccee ci tëli bi ku dee dem àjjana. Waaye su mu nekk nii su ngeen wàccee wuti pale ku dee dem safara. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu uufu bil uquudi isaa ahadtum la Yàlla wax. Yàlla ne innal ahda kaana mas'ulan. Yow mi gëm Yàlla soo diggee na nga ko matal. Yow mi gëm Yàlla, Yàlla nee na digge daf la koy laaj keroog yowmal xiyaam. Macky Sall daf ñëw diggoon ne bu toogee ñaari mandat wàcc. Yéen itam ngeen diggeeg moom ne ko soo toogee ñaari mandat da ngay wàcc. Digge ba jotagul, waru leen, bu leen ko war, déglu leen ko rek. Buñ eggee nag ba digge ba jot mu ne maa waxoon waxit wàcc leen ci tëli bi, ku ci dee dem aljana, moom kum ci rey dem safara. Ndax su boobaa daa am lu mu digge woon ak yéen, Yàlla seere ko, yonent bi seere ko, gori àddina yépp seere ko, mu wiyee ko ne du ko def. Waaye yéen itam su ngeen toogul ba waxtu wa jot ngeen ne da ngeen koy wàcce kat, ku ci dee da nga dem safara, ndax da ngeen ne digge woon te digge ba jotagul. Yàkkamti saaga yàkkamtee xeex la, waaye ku mer xam ko. Saaga yàkkamtee xeex la, waaye ku mer xam ko. Saaga yàkkamtee xeex la, waaye ku mer xam ko. Kaas leen seen droit yi leen tax a jóg, te mandat Macky Sall ngeen bokk ak moom ba waxtu wa jot. Su waxtu wa jotee mu lànk ne du wàcc nag, su boobaa man danaa bokk ci ñi def fatwa ne leen wéy leen ca pale ba ku dee dem àjjana, ndax da ngeen a diggoon ak moom te waxtu wa jot na, waru leen ko, moo leen war, kon jaay leen ko seen bakkan, te su boobaa li ngeen bëgg di ngeen ko am te ku ci dee texe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.